Ngi leen di nuyu, mbokki internet yi, di leen dalal ci seen chaîne bii di Xibaar TV. Jàngale tay bi, réseaux sociaux yi lañ koy jagleel, notamment lan moo tax nit ñi di daw WhatsApp di dem ci yeneen nawle mi nga xam ne mooy Signal wala ay Telegram et cetera. Lan moo waral loolu? Tey jàngale suñu jàngale tay bi ci loolu la jëm. Li ko waral mooy WhatsApp ñoom dañoo génn benn xayma, benn décret boo xam ne dañuy laaj wala dañuy sant 2 milliards et quelques doomu aadama yi nga xam ne nii ñoo yor application WhatsApp bi di ko utiliser ci àdduna bi yëpp. Dañ leen di sant pour ñu nangu partager données yi nga xam ne nii seen données personnelles la, ñu mën koo partager kër gi nga xam ne nii moom mooy seen yaay, muy Facebook, nga xam ne nii moo ëmb WhatsApp, ëmb tamit yeneen application yi nga xam ne ni mooy Instagram ak Messenger. Ndax bu leen fàtte ne ñeenti application yooyu muy Facebook, WhatsApp, Messenger ak Instagram, kenn nit moo leen moom, muy milliardaire américain bii di Zuckerberg. Ñoom nag ñoo génn bataaxal bi le 14 janvier. Depuis biñ ko génnee nag, ci lañ nekk ci ay jafe-jafe, ay guddi yu lëndëmagul lañ nekk ñoom plateforme bi nga xam ne ni mooy WhatsApp. Léegi lan moo tax ñu jékki-jékki rek ba toog le 14 janvier pour génn bataaxal boobu? Lan moo tax? Léegi yenn seen bëgg-bëgg yi mooy que groupe WhatsApp ñoom dañoo bëgg a monétiser plateforme bi nga xam ne nii mooy WhatsApp, pour mu bañ mën a permettre bépp annonceur mu mën a contacter, lëkkaloo client am via réseau bi di WhatsApp, ba sax ñu ci mën dem di ci jaayante seeni produit. Système bu mel nii mu ngi daw ci dëkk buñ naan Inde. Léegi lan ci yan xeetu données utilisateurs yi nga xam ne ni ñoom ñoo yor WhatsApp, ñoom plateforme bii di WhatsApp, yan xeetu données clients yi lañu soxla? Ci li entreprise bi wax, données personnelles yi nga xam ne ñoom moom lañ bëgg sant clients yi ñu partagé ko ci diggante WhatsApp ak li nga xam ne ni mooy Facebook bi nga xam ne ni moom moo leen ëmb, mooy contactu nit ñi wala information profilu nit ñi, ba mu des contenu message yi nga xam ne ni ñoom protection boobu duñ ko laal. Boobu nee nañ dañ ko ciy bàyyi. Ñoom li ñuy gën a soxla mooy am say contact ak say information profil ak sa géolocalisation, maanaam fi nga nekk dañ lay xam, mooy sa adresse IP. Léegi coppite bu bees bi nga xam ne ni WhatsApp moom la génn def jeudi 14 janvier 2021 moo tax ñu bëri ci utilisateurs yi nga xam ne ni ñoo am WhatsApp, ñoom moom la ñu ñaxtu ci réseaux sociaux yi ba ñu jël seen décision pour mën a dem ci beneen réseau alternative. Am na yeneen réseau alternatif yoo xam ne nii ñoom da ngay am protection sécurité boo xamee ni intégral lay am, li nga xam ne WhatsApp moom loolu la amoon. Mais coppite bu bees bi moo tax léegi nit ñi di daw di dem ci yeneen plateforme bi, notamment plateforme buñ naan Signal. Tey ci plateforme Signal la ñuy wax la carrément Facebook ni mu taxee ba Signal instant bi doon premier ci classement téléchargement application messagerie sécurisée yi ci Apple Store ak Google Play. Facebook moom moo tax ba Signal gën a am doole jamono ji. Jafe-jafe yi mu nekk yépp daanaka léegi Signal moo ko teg. Léegi su ma ne Signal moo ko teg, mooy que daa am ay nit yu am doole comme patron bi nga xam ne mooy patron Tesla, muy Elon Musk.
Elon Musk moom américain la naturalisé, mais sud-africain la d'origine. Moom mooy directeur général X Space. Moom moo nekk nii. Gis nga, daa defoon benn tweet sax di wax nit ñi ñu choisir pour ñu dem ci plateforme bi nga xam ne nii dañ ko sécuriser, muy Signal. Am na tamit kuñ naan Edward Snowden, moom tamit figure emblématique la. Moom ancien employé de la CIA la woon tamit. Ñoom tamit ñu ngi wax nit ñi ñu dem foofu ndax jàmm nit ñi la, pour ñu mën a communiquer librement et en toute sécurité. Moo tax ñu war a wax ne ku aye wal sa moome, ndax application bi, plateforme bi nga xam ne ni mooy Signal, moom daa génn benn bataaxal, def ko benn genre vidéo pour ganam yu bees yi nga xam ne ni ñoom ñoo téléchargé application bi. Mu defal leen benn bataaxal pour jàppale leen ba yombalal leen ñu mën a jël seen yenn conversation yi, seen yenn waxtaan yi ñu amoon ci yeneen réseau yi. Comme ñu tudd benn rek muy WhatsApp, comme nga amoon benn groupe wala nga am ay conversation yoo fa daan def, nga bañ affaire boobu dagg. Te application bi di Signal moom génn na benn bataaxal pour mën yombalal ay utilisateur am pour ñoom ñu mën a importer discussion yooyu wala conversation yooyu, mu doon groupe wala lu mu mënti doon. Kon nga xam ne application bi instant yi taxawaay bu dëgër la am. Léegi pour wax la historique, histoire Signal, application bi ñu ngi ko lancé ci année 2014. 2014 ci lañ considéré, ci lañ jàppee ni ay yenn spécialiste ñoom ñoo ràññee Signal comme benn ci application messagerie yi xam ne ni ñoom ñoo ëpp sécurité ci marché bi, ndax ñoom dañoo am benn capacité de chiffrer, maanaam bu am ay code de bout en bout, mooy ay code yoo xam ne ni day permettre yow say message, say discussion, xam nga, code personnel lay doon, kenn du ko mën a transférer fenn sans yow sa décision, soit mu doon message lay doon wala appel audio wala appel vidéo. Te jumtukaay yu am solo yi, yu am sécurité yi, moo tax application bi gaaw lool ba doon lu populaire, ba dem ba jëw raw gàddu gi ci wàllu téléchargement yi, ndax ba ay nit yu populaire yu am doole comme lanceur d'alerte bi ma la doon wax, muy Edward Snowden, ak patron Tesla bi di Elon Musk, nga xamee ni ñoom ñu ngi koy soutenir. Parce que bu leen fàtte ne réseau bii di Signal moom réseau la boo xamee ni c'est à but non lucratif, kenn moomu ko, ay soutien lay doxee via utilisateurs yi, personnes yu am doole yi comme ñi ma la limal sànq, muy Edward Snowden ak Elon Musk, ak am na ñeneen autorité yoo xam ne ñoom ñoo ci ingérer seeni fonds ak yenn utilisateurs yi, seen participation la. Loolu moo téye application bii di Signal ba mu dem sax ba en février 2020 bi passé, Commission européenne da ko recommandé waa équipe am ñi nga xam ne en particulier mooy pour ñoom ñu mën a sécuriser échange yi ñuy def ak
nit ñi ñuy lëkkalool bitim réew seen wàllu liggéey.
Léegi beneen laaj ji mooy ban application moo gën a mën a sécuriser données personnelles utilisateurs yi? Pour am utilisation personnelle, messagerie bi ñu naan Signal mooy solution bi gën ci képp ku bëgg a protéger say données personnelles, ndax plateforme bi ñu naan Signal moom daa am benn code chiffrement boo xam ne ñu ngi koy woowee de bout en bout, boo xam ne ni bu dëgër la, boo xam ne daa am niveau protection boo xam ne daa jóg, bu am ay option yoo xam ne tamit yu intéressant la, lu am solo.
Si yenn ci option yi mooy autodestruction, mooy maanaam mën nga boole supprimer sa message yi ci ay seconde wala ay minute ak paramètre boo mënti tànn. Te tamit application biñ naan Signal, waxoon naa la ko sànq ne la kenn géré ko, benn organisme personnel géré ko. Signal daa am ñu ci nekk, benn fondation bu ñu tuddee fondation Signal, boo xamee ni ay bénévolat, ay nit ñu am doole ñoo ci ingérer seen don, ay personnalité yu am doole comme Edward Snowden bi ma la wax sànq ak Elon Musk. Mbokk internet yi, lii mooy doon jafe-jafe yi WhatsApp am ba nit ñi bàyyi ko fi di dem ci beneen plateforme bi nga xam ne mooy Signal. Ndax bu leen fàtte ni choix la, ku ci nekk yaay libre choix nga def ko, xool plateforme booy dem. WhatsApp wax nañ li ñu bëgg d'ici le 8 février, ñoom dañuy changer seen condition d'utilisation. Ki ko nangu mën nga continuer di connecté wu ci WhatsApp, mais yow mi ko nanguwul, beneen application bi gën mooy Signal, ndax am na yenn application comme Viber, am na Telegram. Viber si woon na, mais instant bi amatul doole. Looloo tax beneen application bu dul Signal bi nga xam ne moom moo am protection bi nga bëgg ci say données personnelles, contact, géolocalisation, mooy adresse IP bi et tout, Signal moo ci gën. Moo tax boo demee ci site, ci Apple Store wala Google Play, Signal instant bi téléchargement ci messagerie privée yi moom moo jiitu ci kaw. Loolay wan ne moom instant bi nit ñi ci nekk ak nit ñi fa daw yëpp xam nañ tax ñu daw fa. Voilà, léegi nag mbokki internet yi, lii moo doon jàngale tay bi ci wàllu réseaux sociaux yi nga xam ne ni mooy WhatsApp, jafe-jafe yu mu am jamono ji ak changement bi ñu bëgg a indi si jumtukaay yu bees. Looloo waral instant bi ñu nekk si jafe-jafe yu metti yi. Lii moo doon jàngale tay bi, di leen dox daje ci beneen épisode ci seen chaîne Xibaar TV. Jërë ngeen jëf, te bu leen fàtte abonné wu, bësaale cloche de notification bi pour bañ a rater yeneen xibaar yi nga xam ne dinañ ko publier waat ci ay fan yu néew. Jërëjëf.